Aca sixième combat de la soirée mi ngi noonu diggante Big Diop ak Boy Diola le 26 mars 2022 fii ci stade Arène Nationale. Big Diop toj na nen, Boy Diola toj nen waaye tojul. Big Diop ak Boy Diola, Boy Diola tojaat na nen ba mu toj. Big Diop, Boy Diola.
Big Diop moo fi daanoon Cale, moo fi daanoon Bikaay, moo fi mujjee daan fii Tapha Leer. Kookoy Bib Diop. Waaye Boy Diola moo mujjee daan sang bi mu fi mujj dafa ñàkk. Ndeysaan moom Boy Diola mu raaloon si lamb nag ñëwaat. Saa ñaar xale yaa ngi noonu si géew gi. Waaw, doxalal ñu dem.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom, mi ngi xool ay zizam ndax pare nañ, ñu ne waaw. Mu ne ñaari mbër yi ndax pare ngeen, mu ne waaw. Samedi le 26 mars 2022 18h37 diggante Big Diop ak Boy Diola. Big Diop lum naar, Big Diop dugal na uppercut mais dalul. Big Diop, Boy Diola, Boy Diola cokkaas na moom it mais dalul. Boy Diola, Big Diop, Big Diop a ngi direeku di ñëw, Boy Diola ngi arrière ci lamb la bokk. Big Diop, Boy Diola, Big Diop, Boy Diola, ñaari daanaan la, ñaari xale lañ. Big Diop boo xoolee mooy njool mu ñuul mi, Boy Diola mooy ndaamali, day cokkaas daw génn moom Boy Diola. Boy Diola, Big Diop, Big Diop lum naar, Big Diop ndax nim na la bëree baax na. Jàppante na ñoom ñaar, nee na lunkum daje ñoom ñaar. Boy Diola, Big Diop, Boy Diola am na loxo ci ngemb Big Diop lum naar, da koo bëgg a bëtt wala Boy Diola bañ na. Big Diop, Boy Diola, Boy Diola moo ngemboo ngembul xonq li, moo xees. Ay waaye njool mi, njool mu ñuul mi ñu naan ko Big Diop. Ñaari xale yi, Big Diop dugal na loxo ci ngemb. Big Diop am na loxo ci ngemb, lum naar yëkkati na. Daan na ko.
Quatrième victoire de Bib Diop. Quatrième victoire de Bib Diop mi ngi noonu.
Diop yëkkati na ko ba ca kaw door Boy Diola.
Victoire de Bib Diop a ngi noonu.
May stade ba yëngu na.
Xale yi sam-sam.
Ay xale bi.
Xale yëmbal bi.
Xale bi yëmbal Ndeysaan.
bi Maam Jaara gi. Ndeysaan xale jak saaw gaa ngi noonu. Kooku koy Bib Diop.
Ay Boy Diola.
Boy Diola il n'est pas démérité.
Jàmbaar la.
Sport a ngi noonu.
Na defarwaat.
Defarwaat xale la.
Xale la.